Ndax ki nuy defal li mu defal ëpp na loolu. Loolu am moonu ko may dong la. Tey nag suñuy fóot dong lañ ci fóot suñu bopp, di ci fóot suñu njaboot kese. Kuy fóot nag di yóbbante saabu, loolu jërul xuloo, jërul xeex. Lii nuy def defaluñ ko kenn, suñu bopp dong lañ koy defal. Lu ci waay def na xam ne defalu ko sëriñ bi, boppam la koy defal. Lu ci waay wax noonu. Nanuy sellal liggéey bi te di ko rafetal te boole ko yar ak i teggin ak taalibe bi. Fii loo fi indilul ak taalibe bi du saf kenn, ndax ñun dañoo jaar fu bare bare bare. Kon taalibe gi rek mooy li nga xam ne moo ëpp solo. Manoon am ak taalibe am ak yar te du teenu am luñ bëgg sëriñ bi. Waaye lépp loo xas am ci sëriñ bi bala nga bëgg ko te amoo taalibe amoo yar lañ cegul doo ko ci am. Bari na yu taxaw yu baree bari yoo xam ne ñàkk xam yoon rek moo tax muy taxaw, waaye buñ xamoon yoon dox bi day gaaw lool. Mooy lépp lu ñu def laltaay ko ci taalibe ak yar ak teggin ak gëm Yàlla te gëm sëriñ bi te wóolu ko. Loolu mooy tax nu am dara ci li muy def. Maa ngi ci soññ sama bopp, di ci soññ jigéen ñëpp. Wax dëgg Yàlla yi jàmbaar ngeen nag, waaye fii nag danoo toll ci barab waxukaay. Nanu fas yéene góorgóorlu te wàññi coow yi ak yëngu yu bari yi ak sinap beeg adduna bi ñuy fii waree nañ ko bàyyi. Man gis naa lépp ci groupe yi, groupe yi ma ci bokk bari na, waaye adduna bi ñuy wane nañ ko bàyyi. Fii du adduna, fii barabu àllaaxira la. Kon ku fi ñëw ko ne war ngaa seet sa bopp te xam ni nga fiy doxee ak ni nga fiy waxee. Ndax ne ma leen wax toujours ne leen bu ngeen daaneeg bale sëriñ baa ngi koy dégg, bu ngeen di wax mi ngi koy dégg, bu ngeen di dox mi ngi koy dégg, tey jëf ji mi ngi koy xool. Kon nag nañ koy sellal te di ko rafetal. Kuy sinaab dikk di fa sinaab boo foto boo dugal ko di wax ay waxi ñàkk fayda, wax yooyu dañ ko war a bàyyi. Te gis naa ko ci groupe yi, luñ fam mi du ko dugal ci groupe yi, te groupe yi sëñ Tuubaa man loo tax groupe yi bari du ma ci dugg, man du ngeen ma ci dégg, man xajuma ci yooyu. Sëriñ bi du moromam kenn, te ku koy jëfal it da ngaa war a xam ki ngay jëfal du moromam kenn. Koo xam ne loo am moo la ko may, noo mel moo la ko melal. Wax dëgg Yàlla boo ko defal ngaa seet la ngay def. Nañu sellalaat liggéey bi te tegaat ko ci aw yoon te wàññi adduna bi. Adduna biñ ci boole nañ ko wàññi laa wax. Ñi may waxal nag xam nañ ko. Adduna biñ ci boole nañ ko wàññi. Lu ne nga dugal ko, lu ne nga wax ko, loolu baaxut, bokku ci liggéey sëriñ bi. Liggéey ndànk, def ndànk, wax ndànk ci teey ak dal, dem ñibbi, tàllal say loxo ñaan ma fajal say aajo nga dellu sa kër. Kon nag nan góorgóorlu ci sëriñ bi te mas yéenee xam duñ ko xam sax, waaye nu jéem a xool nu ñuy ànd ak moom ci rafetal ak jëf ak sellal ak xam ne ak taalib bi rek moo am solo. Lu dul taalib bi du am, du maye dara, te boo xasee amul taalib am nga lépp. Maa ngi jégalu nag ci kàddu yi, ku ci déglu di sët maa ngi la koy tuubal rek di la ko jégalu, waaye man sama yëg-yëg rek foofu laay waxee. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla nañ ko teewe diwén te kenn bañ a manqué. Bu sa bali ñu ngi lay ñaanal bu baax, yaa ngi ñi nga àndal. Di nuyu sama sëriñ buy tedd bu moom bu ma dend ak moom, bu ma kii woon sax dama ko jox addiya ji, ndax moom xam nga mooy sama lépp. Waaye nag tubaarkàlla, sant bu baax rek, di jégalu, di ñaan Yàlla ñu teewe ko déwén. Soxna Xadi gi ñu ngi lay sant bu baax. Keroog ba ñëwee sëñ bi boole nag yow ba nëgëni gisuñ ci yow dara lu ñu naqari. Te it nag waxoon naa fi benn wax boo xam ne ci lay dugg. Dama am sama benn membre bu jotee kenn, ma ne ko lu mu doon wax ma ko, ma ne ko xanaa xamul ne moom maa ko jëkk ci jumaa ji. Su ma ñëwee ànd ak yéen dañoo war a sant, waaye maa leen jiitu ci jumaa ji. Te loolu defe naa mooy kàddu gi may doxal ba nëgëni, ndax am naa lu ma fi sañ loo xam ne yéen sañu leen ko fi. Te it su ma wootee borom dana buy dama wax naa ba tàyyi moom mu tontu ma. Kon loolu nag man du ma ko yëg ba noppi di yëgati leneen. Maa ngi jégalu bu baax, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jàmbaari Sëriñ Tuubaa yi jege sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen balu àq bu baax ci jotaay yu yàgg yi ak coono yi, te di leen baal te di leen ñaanal fan bu gudd ànd ak wér.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sangab sang yi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant Serigne Touba sunu yaakaar tey ak ëllëg. Di nuyu mboolem kilifa yi fi toog, di jiital ci nuyu bi sëñ Mountakha Mbacké, di nuyu sëñ Afia, sëriñ Fallou ak sëñ Seexuna sunu jëwriñ ak mboolem kilifa yi fi toog yëpp rek. Di nuyu suñ mbokki soxna yi, di jiital ci nuyoo bi soxna Ami Silla, di nuyu Aji Lamp Jaan suñu jëwriñ, di nuyu mboolem soxna yëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Di leen jaajëfal nag ci seen ab taxawaay ak seen liggéey bu rafet. Sant gi nag ñëpp lañ ko boole, mboolem koo xam ne bii yaa ngi sol wert di ñëw altine wala ajjuma rek, ñu ngi lay sant sab taxawaay ci liggéey bi, ci jumaa ji ak àddee ji. Suñu laajee yéen a ca man, su dee liggéey bi kenn mënu leen ci. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di wax ne noonu rek la de. Sëñ Touba daal moom moon lebal loo xam ne mënuñu koo fay, waaye nu lebaluñ ko dara. Ne leen wóor ne daal moom lépp lu fi waaye def boo ko gisee rek yàq nga ko, ndax moom lam nu defal moo ëpp foofu liñ ko defal, te moom gisu ca dara. Suñu yërmande rek lay xool ci noonu. Kon nag nan góorgóorlu bu baax, takk suñu ndigg te fas yéene laxasaayu, te xam ne àddiya ren ji fàtte nañ ko, déwén ñu fas yéene am lu ko ñaar ca wala lu ko juróom ca, ndax sëñ Tuubaa kat am na ko, ndax moom loo jëm ci moom man ko, amul loo jëm ci moom te doo ko man.
Lépp loo yéene ci moom rek moo la koy mottaleel. Kenn def fi dara loo man, lépp sëriñ bee. Nun ñëpp lu fi waaye indi rek bu ci gis sa bopp te xam ne lépp mooma. Suñuy gaal fees na dell, suñuy bool niin na, dañuy lekk ba suur, naan ba man tëdd na, te lépp sëñ Tuubaa ba mu koy liggéey maam yi kenn fekkewu ko woon, suñuy maam fekkewuñ ko, suñuy baay fekkewuñ ko woon. Kon nan sant Yàlla bu baax bi mu nu wooyee, ndax nag moom la neex ñu ñëw jumaam ji di ko liggéeyal. Waaye bari nañu jigéen jumaa ji te ñëwuñu fi ndax mënuñu fee ñëw ndax woowu leen. Kon ñun ñi mu woo di nu liggéeyloo war nañ koo xam te téye ko, di wàññi wax jeeg coow yi te xam ne amul njariñ. Fa nga war a def war a moom ba fa yàqoo amalatul njariñ. Kon fii njariñ rek lañ fi war a wut, te ñu war a góorgóorlu ci altine ji nga xam ne moom lañ nu jox, ndax bisu sëñ Tuubaa kat yomb te bisu altine ci raw. Altine ji tumranke na lool ci jumaa ji, te itam kenn ku ne sa jëf dalaa war a yitteel. Liggéey sëriñ bii nañu yitteel. Jërë ngeen jëf nag, ndax nag jàmbaar ngeen. Kenn du leen ne du ngeen jàmbaar, jàmbaar ngeen ci lépp, jàmbaar ngeen ci liggéey bi, jàmbaar ngeen ci àddee ji. Waaye nag dañu leen di ñaax, bëgg ngeen dawlewaat laxasaay, na dakkaat laxasaay bu dëgër te xam ne murit du wàcc. Nun bu nu wàccee dañoo ñibbi àjjana, yàlla na yeex. Noo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di leen jaajëfal, di leen balu àq, di leen baal, yal na Yàlla boole jéggal. Di jaajëfal soxna May Ja Firdawsi, di jaajëfal waa kër soxna Ami Si la ñuy àndal liggéey bi, di jaajëfal mbooleem waa kër Aji Lamp Jaañ ñëpp rek sa sëñ Seexuna Mbàkke doon jiit li. Di leen balu àq nag, man mi ne seen kanam nga xam ne maa leen jiite ñi fomp ñëpp, bari naay wax, bari naa critique, waaye du ngeen ma xool, yéen ñëpp ma bëgg, ndax Sëriñ Touba rek ngeen di xool ci man. Kon yal na ma Sëriñ Touba fayal ma leen. Maa ngi leen di sant bu baax, leen gërëm, di jaajëf Aji Lamp Jaañ, baal leen ma àq, baal naan, yal na Yàlla boole jéggal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak ci turu mboolem maamari daayatul Muqaddamatul Xidma te ngeen bokk ci biir mbooloo moomu. Leen nuyu nuyoo bu sell, leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo bi nag ñu koy jël di ko teg ci loxoy sunu maam soxna Ami Silla ngir mu séddale nu ko mbooloo mi. Di nuyu sunu baay faalu bopp bi aji làmp ak Aja Xadi Géey mi bu Adaa Cerno Géey, nga xamul baayam itam, baayam murid saarax doon boo xam ne nu mu mel rek ci baayam la ko doonee. Ni mu mel nii dafa doon baayam jàmbaari murid la woon, ci ñi nga xam ne xamuñu ko. Di teg nuyoo bi ci loxo yooyu ngir ñu jot ñu ko ci mboolem ñi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi. Liggéey bi bari ñuy jàll, ñuy rafetlu bu baax a baax kàddu yi nga xam ne jib na fi, muy kàddu yi sunu maam ji soxna Ami Sylla, muy kàddu yoo xam ni kàddu yu fees dell ak njëriñ la, nu fas yéene ko jëriñoo incha allahu taala. Soxna xarit gi it kàddu yi di kàddu yu pëseef. Soxna làmp niñ ko xamee moom dem na yoonam bu yàgg ba tax na mënut a wax, waaye kon ñu ngi rafetlu kàddu yooyu di wax ne ñi ngi jot ak sunu cant, doonte sunu cant amul solo, waaye ñu ko tabal ci biir solo sëriñ bi, di leen sant bu baax a baax ci jëf yi nga xam ne jëfati ngeen ko tey, te tey mujj yu baree baree bari jiitu ko, yu baree bare rafet lool, te bu dikk gën a rafet. Kon ñu ngi leen sant bu baax ci jëf yi, di wax ne doon ngeen seeni maam, ndax jigéen ci lislaam, ba lislaam sosoo ba léegi, fu góor gu baax taxaw, jigéen ju baax taxaw na fa, moom la ko àndal. Fu jàmbaar lislaam taxaw, jàmbaaru jigéen la ko àndal. Ku ne xam ne ne jumaa ji biñ koy tabax, jigéen ñoo ci man góor ñi foofu. Ay jàmbaar lañ woon yoo xam ne li ñu daan def, am na góor ñoo xam ne mënuñu ko. Ku mel ni soxna Fa Njaay Yàlla ak ñoom daan at équipe am, ay saako ciment dañ naan yenoo gaar bu mag, ma di teg sama bët man ak baari feer, ndax booba lépp gaar bu mag lay wàcc, dañ ko yenu ci bopp yi di ko indi, di yenu ay pooli ciment di ko yëgal ci kaw. Ñu bari ci yéen seeni waajur yi bokkoon nañ ca, am ci yéen sax ñoo xam ne xëy na bokkoon nañ ca. Yéen nag mujj wu leen puso mu réer, ndax foofe mag ñett sosoon yemoon fi ngeen tàmbalee. Ku ne xam na ni li sëñ Tuubaa tënk ci ak murit, yéen a nga ci biir, bi xubbin bi xidmatin aw hadiyaati, ndax lépp lu ngeen def ak cofeel mooy bëgg sëñ Tuubaa moo leen ci dugal. Kon bëgg wér na. Seen ñaq li ngeen mën a seen ñaq lépp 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 defal ngeen ko sëriñ bi.
Li ngeen am ci seen poche lépp ngeen ko jox sëñ bi. Kon mën nañu waat ne ay murid saadix ngeen, ndax Sëñ Tuubaa ko tënk te gis nañ yéen ngi ci biir tënk bi. Murid saadix nag ab añam, Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo tudd murid saadix moo ko xam. Yàlla nañ ci añal añ ba gën a mat. Di waxan daal taxawaay rafet na lool, sant nañ leen lool, gërëm nañ leen lool. Waaye nag jëf ñaq réerul borom, lu waay jëf boppam. Jëf ji nag yaatu na, bari na njariñ, ba tax ni ma ko baaxoo waxee fu ma toll, mooy nun ñi nga xam ni yéen am tawféexi di ko jonjoo, xëy na am ngeen maam yoo xam ne amuñu woon tawféex jooju ci lenn ci nit ñi. Am na ci ñoo xam nag seeni maam lañ doon ci liggéey bi, am ñoo xam ne fa tabarakallahu amuñu woon tawféex jooju, ci ñoom la jëf ji tàmbalee. Waaye ñu xam ne buñ ci fàtte ñooñu, nañ ci fasaale. Liggéey bi ku nekk xaj na ci, da ngeen ci fasaale ñi maam yi wéy yëpp, suñu borom Sëñ Tuubaa rammu leen ci ñoom, dañ ci baaxum Sëñ Tuubaa tabal leen àjjana, xaj nañ ci. Fas ci nag njaboot gi di ñëw ci kanam, ci kanam mu barkeel, ndax innamal a'maalu binniyaat. Lu ngeen ci fas rek suñu borom ne leen ko may. Bu leen xeeb dara, bu leen bàyyi dara, ndax ki ngeen di ñaan ku yaatu la, sëñ bi itam ku ñëmulu bor, waaye ku am pay la. Te seen liggéey sell na sell koo xam ne lu ngeen aj rek àttan na ko. Waaw, kon ñu ngi rafetlu taxawaay bu baax, di leen sant, di leen gërëm, te di leen ñaanal suñu borom defal leen barke, defal leen fan yu gudd yu ànd ak wér, jàngoro yi dabe ak yi jote yëpp suñu borom tàggal, musal leen ci, musal seen njaboot, mel njaboot gu barkeel nag ci barke Borom Tuubaa. Ba fii ngeen taxaw tey, bu ëllëgee seen njaboot taxaw fi taxawaay bu gën a rafet bi ngeen fi taxaw. Kenn bañul sa doom gën la. Ñaan fi ngeen taxaw rek, war ngeen gis seen njaboot taxaw fa taxawaay bu gën booba. Waaw, ci barke Borom Tuubaa. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, ñu ngi ñaan. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di baalu àq ñëpp nag. Liggéey moom kenn mënu ko naat, kenn mënu ko, li ngeen mën daal defal ngeen ko sëñ bi. Waaw, muy ñaq ak ñuqi. Yoo xam ne murit moom dafa war a wér, dafa war a yar, yor, dafa war a yaru. Wér, yor, yaru, fu mën a dëkk, murit ko moom. Ndax koo xam da ngaa war di liggéey foo toll, da ngaa war a wér. Koo xam da ngaa war di ñuqi foo toll, da ngaa war a yor. Sëñ bi li mu yor lépp di ko jaay ci teggin la ko teg. Yar ak teggin mooy lépp, li mu changé waxoon léegi. Waaw, kon kenn dul ne nañ dool teggin yi, waaye nañ ci sax lañ wax. Ndax teggin yi ku ne xam ne am na ko digg jotaay bi, doo fi génn ko mukk ak ñàkk teggin ak am teggin rek nga fi. Kon Yàlla na sax. Te jëf ji du leen ba du am na loo xam ne jëf ji dañ leen ci aar. Liggéey Sëñ Tuubaa dafa am lu muy aar nit. Ndax boo ci xasee tënk yu baree baree bare ci ay caaxaan, day dox si digganteeg moom. Inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar. Waaye liggéey Sëñ Tuubaa itam day dox diggante ak nit ki ak def lu dul noonu. Ndax am na pës yoo xam ne boo xasee nekk ci xolub nit rek, mënut caa boole yeneen. Kon liggéey Sëñ Tuubaa am na njëriñ lool, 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 lool tey ëllëg. Te kenn weesu ko nag. Kenn baaxul ba weesu liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw, kenn weesu ko, ndax lu gën ci àddina amul. Kon nag ku Yàlla tawfeexal nga teel ci sóobu, alhamdulilah, alhamdulilah, loolu moom amoo pay gi. Te it damay wax ne liggéey Sëñ Tuubaa du kum neex nga def ko. Allahu tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, Yàlla lu tey la nangu. Sëñ Tuubaa itam fi ba liggéeyal ko, waxuma baraba bii, kenn ku sell du nangu nga ñëw fi. Ku fi ñëw rek boobu nga rafet sa bopp, xam ne suñu Borom nangul na la, nangul na say jëf. Kon lu ñu mën a dolli ci ak sell rek, nañ ko dolli. Lu ñu mën a jox barab bi orma, nañ ko jox. Ndax mi ngi nii di ñu dégg, di ñu gis. Waaw, gana Sëñ Tuubaa nag, sunu maam yi, bu ñu saa jàkkaarloo moom, seen kaddu kenn du ko dégg. Am na muy xew léegi nag, coow yi, coow yi, Sëñ Tuubaa jërëjëf, nangam, nangam, bari na lool. Waaye sunu maam yi moom tegoon na Sëñ Tuubaa foo xam ne nangu na yëkkati seen kaddu mu di ko dégg. Waaw, kon lu ñu mën a suufal suñu kaddu ci biir liggéey bi, lu ñu mën a suufal suñu kaddu ci biir liggéey bi rek, nañ ko mën di def. Lu ñu gën a teey, gën yaru, nañ ko def, te xam ne mi ngi nii jàkkaarloo moom. Sëñ Tuubaa ko jàkkaarloo moom, war ngaa seet la ngay wax, war ngaa seet la ngay def. Yàlla su ma tawfeexal ba ni mu bëgg ñu mel ni lépp Yàlla na di mel. Sëñ Tuubaa am na fu mu bëgg ñu nekk fa, Yàlla nañ fa nekk. Bëgg lu mu bëgg ñu koy def, Yàlla nañ ko def. Te mur yi am na fu mu leen bëgg yóbbu, Yàlla nañ fa àgg. Te bu dara jox suñu diggante ak moom. Yàlla nañ muurum sëriñ bi, sëriñ bi du suñu muur. Yàlla nañ muurum sëriñ bi, sëriñ bi du suñu muur. Jazaakumullahu xayran. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi.
Salaamaaleykum. Kon mu ne lim bi 4 850 000 lañ am.
4 million ak 170. 4 million ak 170 junni mooy àddiya ji ma jëm ci màggal gi. Waaw. Waaw. Waaw, waaw. Waaw, waaw, ñoom àllarba la ñu kii maanaam. Waaw, mu ne soxna yu ndaw yi ñu ngi leen di sant bu baax, ñoom tamit jàmbaar lañ ci liggéey bi lool. Ñu fi gën a féete ndaw. Muy li jëm ci jumaa ji muy 1 150 000, million ak fanweeri junni moom la soxna yi def ci jumaa ji. Kon sëñ bi gis na ko, yal na Yàlla defal tawfeex, defal leen ci barke Sëñ Tuubaa. Nee na ñu ngi sant ñëpp daal. Soxna yu ñu ñëw ajuma, ñu ñëw altine, ñoom soxna May Ja jiital soxna Ami Silla ak sa soxna Lamp Njaay ngi lim àndal ak soxna yu ndaw yi, ñoom ñëpp mi ngi sant. Kon na ñëpp tàllal loxo te fas ñu bëgg. Waaw.
Amin, amin Buso, amin Buso, amin, amin.